Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér a wér, di rafetlu seen liggéey bu baax. Macha Allah, am na solo lool. Man nag seen benn sœur laa bu war a toll ci 37 ans. Man ak sama borom kër yàgg nañ lool, mën naa ni def nañ 13 ans de mariage. Waaye day bi suñu commencement sëy dafa nekkoon sëy bu neex, mu bëgg ma lool, ma bëgg ko lool, déggoo am suñ diggante, complicité am suñ diggante. Mën naa ne la sax ci kër gu mag lañ nekkoon, ma di ko muñal ba mu amulee dara, ñuy àndandoo di daanu di jug ba bokk man ak moom. Ma teggi sama benn natt bu nekk 1 million, ma jox ko mu jënd pàkk, mu jënd pàkkam ba pare, muy liggéey may liggéey, ñu daal di tabax sunu kër. Léegi nag biñ tabaxee sunu kër ba mu egg, mu amul lu may fay lu dul mu dem takk deuxième femme. Bañu ma sax mu takk deuxième femme, parce que góor gu nekk lislaam may na la nga takk, am droit ba quatre femmes, ñeenti jabar. Waaye moom ni mu ko defee moo ñaaw. Jékki-jékki yu ma rek lu dul di dox ci mbedd bi rek, dégg ñu ni diwkat alxamis bale paase dañ ko doon may soxna. Mu nekk lu ma metti, ma boole lu ma neex, boole lu ma naqari. Mu dem fa ba ñëw, yëguma tinuma, lu dul ma yëg ci mbedd mi dem na fa. Loolu yëpp ma bàyyi mu sedd. Mais li ma ci gën a metti, bi ndaw si sëy see ba tey, dafa mel ne dañu jël àdduna bi yëpp ñu yan ma ko. Amatuma fa jàmm, amatuma fa salaam, maanaam xamatuma, kippeetuma, faaleetuma. Te am nañ benn doom bu góor ak ñetti doom yu jigéen. Waaw, sama taaw nag am na 10 at, waaye de naqar laay dund ci kër gi, coono ak jafe-jafe. Xàmmeetuma, du wax ak man, xamul ma lu mu am, xawma lu mu ñàkk, mu abandonné ma complètement. Samay doom nag moom da leen a bëggoon, sawar ci seen njàng, di leen toppatoo, waaye léegi xamatul sax ni am na ak moom ay doom. Maanaam ñaareelam la tal ak doomu ñaareelam, benn doom, ñaareel bi benn doom rek la am ak moom. Léegi nag sama mbokk yi, ma ñëw indi ni sama problème bi naa ko indi ci solution naqaru xol, ba xam yéen loo leen may digal, ndax fi mu ne sonn naa, mënatuma nekk ci biir kër googu ndax ay jafe-jafe ak ay coono, te awma fu ma jëm ak sama ñeenti doom yi. Ma ne naa leen laaj lii lan moo ciy xalaat, ndax sonn naa, fu ma toll maa ngi feebar, jaaxle naa lool ba ca kanamu Yàlla. Ma ne woon naa ñëw indi problème bi fii ba xam bu doon yéena loo leen may xalaat.